Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Serigne Gueye Diop, di ministre de l'Industrie et du Commerce, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci njëg yi nga xam ne gouvernement bu bees bi namm na ko wàññi ci lu yàggul dara ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Serigne Gueye Diop ne ci fan yi ñu génn ñoo ngi doon dégg ay xibaar yu doon jib jëmale ko ci yokkuteefu njëg bi ñuy jëndee diwlin ak njëg bi ñuy jëndee suukar ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel sax moom moo sababoon waa compagnie sucrière bu Sénégal génnoon daal di dalal xelu Sénégalais yi, daal di leen di xamal que ne stocki suukar bi doy na sëkk ci réew mi di Sénégal te kenn du ko yokku ci weeru koor bi ñu jëm. Kii di Serigne Gueye Diop daal di wéyal ne état bu bees bi dootuñ nangooti ci réewu Sénégal muy am benn usine sucre kese ci réew mi di Sénégal, te muy compagnie sucrière bu Sénégal bi nga xam ne day fixer règle du jeu yi, di yokk saa yu ko neexee, di wàññi saa yu ko neexee. Mais état bu bees bi namm naa daal di tabax yeneen ñaari usine sucre ci réew mi di Sénégal. Benn bi dinañ ko samp Kolda, beneen bi ñu daal di koy samp Ziguinchor. Bu ko defee, non seulement benn usine dootul nekk ci réewu Sénégal di fixer prix yi, di ko yokk saa yu ko neexee, waaye ne réewu Sénégal dootul sax génnati ne day exporter suukar, ndax lépp ci réewu Sénégal lañ koy defaree. Waaye ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Gueye Diop ne ngir tamit daal di fexe commerçant yu nekk ci réewu Sénégal di sàmmonteeg yokku ak wàññi bu gouvernement bi di amal, ne état bu Sénégal dina daal di samp ci 14 régions yëpp yu nekk ci réewu Sénégal ay magasin Sonadis, te ne seen lim dina daal di toll ci 2000 yi nga xam ne dinañ jël lu tollook 20 000 jàpp 30 000 employés yi nga xam ne foofu lañ namm daal di liggéeyee. Ne magasin yooyee ñoom ñooy chargé wu di jaayaat en détail ci réewu Sénégal. Bu ko defee, commerçant yi nga xam ne ñoo doon jaay en détail te di yokku njëg bi dootuñ mënati amalati li ni mel. Kii di Serigne Gueye Diop daal di wéyal ne si lu yàggu dara état bu bees bi dinañ daal di wàññi bu baax a baax njëgu bele bi ak njëgu ceeb bi ak njëgu bele bi ba kullu sénégalais daal di koy yëg bu baax a baax a baax. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba magistrat bii di El Hadji Abdoulaye Sylla, di njiitalu pôle judiciaire financier, di kuréel gi nga xam ne moom lañ fi daal di samp ngir mu daal di topp képp ku nekkoon ci régime président Macky Sall te daan luubal alalu askan wi. Ginnaaw ba El Hadji Aline Abdoulaye Sylla fësalee akub communiqué jëmale ko si ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu war leen a topp, li ni mel daal dinay sabab meeru Farba Ngom ba mu génn daal di tontu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci magistrat bi di El Hadji Aline Abdoulaye Sylla, kookee ne waa CENTIF, ginnaaw ba ñuy amal ay enquête jëmale ko ci régime président Macky Sall, dañoo amal akub rapport biy firndeel que ne ci régime président Macky Sall daa amoon ay personnalité, ay homme d'affaires ak ay ministre yu lëkkaloo woon di doon blanchiral ñi doon sàcc ci régime président Macky Sall seen xaalis bi. Mais li ni mel nag dañ ko doon amal di ko doon jaarale ci ay société écran. Ne boo xaymaa luñ jot a blanchir lépp ci xaalis moo ngi toll ci 125 milliards de francs CFA. Ne li ni mel nag moom moo sabab en tant que njiitalu parquet wu pôle judiciaire financier daal dinay ibbi akub information judiciaire ngir ñu daal di oolu képp ku laale wala nga daal di taqee ci mbir moomee, ñu daal di lay àtte teg la ci yoon. Ginnaaw ba magistrat bi di El Hadji Aline Abdoulaye Sylla fësalee communiqué boobee nag, daa amoon beneen genre communiqué bu nuroo communiqué bu doon circuler ci réseaux sociaux yi, te si li ni mel dañoo jëloon turu Farba Ngom daal di wax que ne dafa bokk ci personnalité yi nga xam ne dañ ko indexé ci 125 milliards de francs CFA yooyee nga xam ne moom la magistrat El Hadji Aline Abdoulaye Sylla di doon wax. Si li ni mel nag, ci saa si la Farba Ngom génnee daal di démentir information boobee, ndax ne ci communiqué bi nga xam ne moom la ñuy wax que ne dafa laale wala mu daal di taqe ci 125 milliards yooyee, ne du akub communiqué bu wër, ne communiqué boobee amul benn signature buy prouver que ne dafa bàyyeekoo ci benn banqaasu kuréelu état bi. Ne ba tey ba suba jotul benn convocation wala benn notification bu koy wax que ne daal dinay laale ci mbir moomee ñu koy tudd ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel Lu mat a leeral rek moom mooy que ne même bu fekkoon ne Farba Ngom dafa bokk ci personnalité yi ñuy tudd ci 125 milliards yi, bu nekkoon ne dañoo enclenché procédure pour jàpp ko ci waxtu bi ñuy wax nii, du am benn information bu ko koy daal di firndeel. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne bu fekkee ne magistrat bii di El Hadji Aline Abdoulaye Sylla am na ay information yu wóor que ne Farba Ngom dafa laale wala mu daal di taq ci mbir moomee, day daal di bind directement ministre de la justice bii di Ousmane Diagne ngir kookee daal di bind El Malick Ndiaye muy président de l'Assemblée nationale ngir ñu daal di lever immunité parlementaire Farba Ngom ngir mu daal di ñëw ci pôle judiciaire financier daal di layoo mbir moomee. Donc même bu fekkee ne procédure bi enclenché nañ ko ci waxtu bi ñuy wax nii ci réew mi di Sénégal, balaa Farba Ngom di ko daal di yëg, day fekk mu daal di teere biir Assemblée nationale, El Malick Ndiaye daal di ko fay notifier, ñu daal di lever immunité parlementaire am bi ba noppi mu daal di dem pôle judiciaire financier daal di fay layoo. Ginnaaw li ni mel, kii di Ayoba yakub journaliste bu kenn dootu présenté, ginnaaw ba El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale janook Moustapha Diop di ancien ministre ci régime président Macky Sall daal di koy xamal que ne ba muy métti ba waa parti bi di Pastef di daan nekk ci opposition bi, da ko doon oolu ngir mu daal di bokk ci parti bi di Pastef, waaye da doon bañ. Waaye ne sëgëm parti bi di Pastef ñoo na au pouvoir, moo ngi oo Moustapha Diop ngir mu daal di ñëw daw dugg ci parti bi di Pastef balaa moo daal di fees. Ginnaaw ba El Malick Ndiaye yëkkatee kàddu yooyee nag, li ni mel juraat na aku polémique ci biir parti bii di Pastef ba Ayoba yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Kii di Ayoba ne El Malick Ndiaye njuumte la amal ginnaaw ba muy oolu Moustapha Diop ci biir parti bii di Pastef, ne ñaari njuumte la amal, te ne bu ci jiitu moom mooy que ne kii di Moustapha Diop ginnaaw ba ñuy jàpp El Malick Ndiaye di ko malmené, di ko doon takkal ay bracelet électronique, ne ñoom ñaar ñoo bokkoon akub gox, waaye ne Moustapha Diop musta génn daal di koy mettitlu wala mu daal di apporter soutien ma jëmale ko ci El Malick Ndiaye. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Moustapha Diop bu ay pexeem sotti woon ba tey président Macky Sall moom mooy nekk ci bopp réew mi, moom mu continuer di nekk ministre de la République te du lijjanti, du faale sénégalais yi ak patriotes yi. Waaye tamit ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne kii di Moustapha Diop dañ koo daal di indexé ci ay rapport ci réew mi di Sénégal, te ne enquête yu ñu war a amal ci rapport yooyee amalaguñ ko, amagul procès, donc ne kookee leerul kenn ndax da loxoom yi dañoo set wala setuñ. Donc ne nit ku mel noonu nag El Malick Ndiaye waru koo jéem a sax xalaata oo ci biir parti bii di Pastef. Nee nag waa parti bii di Pastef war nañoo xoolaat bu baax seen doxalin jëmale ko seeni militants yi, ndax ne ci fan yi ñu génn bëri na lool ay polémique yu fi juddu, te ne mënoon naa ñàkk bu leader yi wàññi woon seen communication bi te gën a jublu ci liggéey bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.